قدم أحمد على الكرام مسرم به لكل باحترام.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah xaqil mubin man kawnuhu liya yabin ala kitaabil mustabin maa jami nihami. Alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda bada sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawalil wali. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, nu ànd santaat sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci sangam bu màgg ba di seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, sunu sëriñ, sunu yaakaar, sunu sang, sangub jamono, jëwriñi seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, Alhaaji Cheikh Sidul Muxtaar, Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Waaye Yàlla na fi yàgg loolu te wér itam sëriñ Cheikh Fall jëmb moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Xanaa rek fëgg bunt bi, incha allah rabbi, ñu waxtaan maag sama mbokk, sama xarit Serigne Fallou Anne, di nuyoo na ma daan nuyoo mbokki taalibe yi, di leen wax rek ne zuril habibi lazi yaqudu zairahu ila tarixi najati wal karamati, huwa lazi kaana lil anami marhamatan min rabbihim fi dunahum wal hiyamati, saakal bakkiyu lazi albari on faddalahu ala kasirin mimman hazu maziyat. Seen émission la Dawaamu Shukri, delloo njukkal Cheikhul Khadim fii seen télévision Mafatihul Bichri. Serigne Fallou, xam naa nu àndandoo incha allah rabbi nu waxtaane kéemtaani Serigne Touba ci alquranul karim, Serigne bi ak alquran. Xanaa ñu wax la nga nuyoo ci sa télévision Mafatihul Bichri, di la dalal, di la wax ne ahlan wa sahlan.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sa mbokkum journaliste mi di sëñ Muxtaar Seck, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala, béréb bi Yàlla na ko Yàlla barkeel, yëkkati ko, yokk ko ci kaw. Lépp loo xam si ne waxtaanee nañ ko fi itam, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Di ñaan itam ñaan yi nga ñaanal xalifa bi wala xalifa yi, Yàlla na Yàlla nangu lépp te nangoo ko noo xam ne dana faw xa njortal mboolem ñun waa kër sëriñ bi, muy na sëriñ bi ñaane woon, muy listaj bi daxawati bi ma faaxa sànni wa bi ma faaxa rabbi kulla sunooni. Su ñaan nga ñaanal xalifa yi, Yàlla ko Yàlla nangoo noonu ci barke Borom Tuubaa.
Ah, amin, tabarkalla. Cheikh Mamadou Fadal, xanaa rek nu dëpp tuuti rek mbaalu mbokk taalibe yi ak leen siyaar ci bés bu màgg bi ñu génn, muy tabaski gi nga xamante ne ni sunu borom subhaanahu wa taala mënu ko digtal ci sunna sunu maam Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, mu jaar ci sunu sang bi di Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Nu ci baalu ak kullu auditeur, te di leen ci baalu ak, te di leen siyaar itam, te di leen màggal. Xanaa rek nag di wax sunu kilifa yi, sunu ndewnal moom la ñuy xaar yegg seegul Sëñ Maxtaar, tabarkalla. Kon xanaa Cheikh Modou Fadal, nu njëkkanteeg waxtu ndax li ñu am bëriwul, te fas nañu yéene waxtaane sëriñ bi ak alquranul karim, muy mbir mu yaatu. Su ma wax rek ne xanaa alif laam miim zalikal kitaab laa rayba fihi hudan lil muttaqin, soo ma ko doon tënkal, buñ ciy gis sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul, ana lan nga ñuy wax?
Jërëjëf sëñ Moustapha, li nga laaj lu am solo la, ndax sëriñ bi ak alxuraan, wala nga ne alxuraan ak sëriñ bi, doone sax boo fi mënoon na ñàkk a dugal diggante sax doo fi dugal diggante, ndax da ngay dem ba ne sëriñ bi alxuraan, alxuraan mooy sëriñ bi, ndax sunu borom tabaraka wa taala alxuraan mi ngi ko wàccee ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko ci wàccee itam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tasaare ko, lim ci war a leeral lépp mu leeral ko, jàngal ko ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon jamono, muy dox ba agsi fii. Sëriñ bi Yàlla dogal mu ñëw jamono, way juróom wu tedd ba sëñ Maam Mor Anta Sali sóob ko ci alxuraan ak bokkam yu baax ya, Mu nekk ca ba am ca lam ci am. Moo tax ma ne bu fekkonte ne mënees na ñàkk a wax diggante sëriñ bi ak alxuraan, kon diggante sax des ko fa dugal, ndax man nga ne alxuraan ji dox la, ndax ginnaaw tàgg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi alxuraan wàccen ci moom ba ne wama yaabaahu abaahu wama abaahu yaabaahu, kon xam nga ne mooy alxuraan, alxuraan ay moom. Nee na lépp lu mu bëgg rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg na ko. Dem naa ba lépp lu yonent bi bëgg bëgg naa ko. Kon seen ak bëgg ñoom ñaar gën a bëgg rek la. Kon da nga naan alxuraan la juy taxaw. Alxuraan nag dafay loo xam ne neex naa waxtaane, naqari naa waxtaane, ndax téere boo xam ne boo ko peese woon matul 2 kilo, te ba mu wàccee ak léegi toll ci 1440 at yu manqué tuuti, te moo fi nekk du fi mas a jóg mukk ba kër àdduna tukki, te nam melal la mel ba tey. Kon ma ne lu naqari waxtaane la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne alquran ak sunu borom, maanaam nee na bi mu demee ci guddi rañaan gi dafa fekk sunu borom yor melokaan waxambaane, daal di wax ne alquran itam melokaan waxambaane la yor. Foofu yàlla toll nag alquran toll fa di ay waxam, du ñu suppi ko mukk ba kër àdduna tukki, foofu ñu toll la ñu toll. Te tey bu ma la doon tënkal waxambaane, Sëñ Tuubaa dafa wax ne waxambaane mi ngi tàmbalee ci bi nit ki amee 20 at ba keroog muy am 40 at. Kon man nga ne 20 ñaareeli at nit ki moo di ak waxambaaneem, moo xam góor la moo xam jigéen la. Foofa nag ki fi toll li ci gën a bari du xiif, du mar, du rafle, du sonn, dara mën na bañ a manqué, ndax day ndaw xese loo xam ne fépp fu mu jóg jëm fa, jàpp naa ne ab tànkam sax mën na ko fa yóbbu. Moo tax kon alxuraan lu yéeme la, lu doy waar la. Alif lam mim saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina jooju nga wax, ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa bind na xasida goo xam ne ñetti way la ko def, mooy allahu min kulli karimin akramu man amoon xaadalahu takaramu. Ñetti way yooyu, woy wu jëkk bi moo tënk 20 isib yu jëkk yi, woyu ñaareel bi moo tënk ñaareelu 20 isib yi ci digg bi, woyu mujj wi moo tënk 20 isib yi mujj ci alxuraan. Kon loolu du lu ndaw, waaye amul sikk ci ne ak jub foofu rek la nekk, ndax sunu borom dafa waxat ci biir alxuraan ne inna hudallahi huwal huda, jubug sunu borom moo di ak jub. Jubug sunu borom nag bu ñu ko waxee moo di yoon wi nga xam ne sunu borom da ko rëdd, xam leen ne yoon wi kat mooy siraatal mustaqim, moo ne noll ba aljana, moo tax ñuy wax. Moo tax mu ne inna hudallahi huwal huda. Kon téere boobu ci la ak jub nekk. Moo tax ak jub nag boo demee ci tasawudu si xaar bi sëriñ bi di dénkaane dénk ndaw ñi, ginnaaw ba mu leen ne fastaxiloo bil xifsi wa tilaawa wajtani boo majaalis saqaawa, la ko jiitu mooy yaa ayyuha sibyaan laa tastaxiloo anil huda wa bil ulumi taxiloo. Yéen mboolem ndaw ñi bu leen soxla woo dara lu dul ak jub ak xam-xam. Ki am ak jub nag am na lépp, waaye ndaw li ñàkk ak jub na xam ne amul dara. Te wax nañ ne Sëñ Tuubaa daa wax ne ndaw la ci jub néeg ma ci sa poos, loo soxla ma def ma fajal la ko. Waaw, ndaw la ci jub néeg ma ci sa poos, loo soxla ma fajal la ko. Moo tax kon jub mooy lépp. Moo tax saalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina, ak jub ñeel na nag ña ragal yàlla. Ginnaaw jub nag ragal yàlla moo ca topp. Ragal yàlla nag Sëñ Tuubaa dafa wax ne bu fekkee dañ la koo laaj ne la mooy lan, nee na jarul ngay sori, waxal ne mooy jëfee li yàlla digle, bàyyi lim tere. Ragal yàlla itam dafa am tedd nga ju muy jox nit.
Tedd nga nag ak teraanga bokkuñu. Teraanga mën na nekk ay oto, teraanga mën na nekk ay kër, teraanga mën na nekk banque. Loolu mooy teraanga. Tedd nga nag ci jëmm lay nekk. Tedd nga jooju nag nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di wax, wax na ne amul dara lu ko mën a jox nit lu dul ragal Yàlla. Moo tax suñu borom di wax ne inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a tedd yéen fi yéen, ki gën a tedd ci yéen fi man mooy ki gën a ragal Yàlla. Moo tax kon nun ragal Yàlla rek la ñu war a aajowoo ak jub. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne addibu awlaadakum bi salaasi xisaalin, na ngeen yar seen ak njaboot ci ñetti jikko. Bi jiitu mooy bëgg seenub yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko ñaareel moo di bëgg waa këram, wa hubbu ahli bayti. Bi ko ñetteel moo di wa qiraatul quran ak jàng alquran. Boo seetloo nag sëriñ bi, xaddis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ak ay alquran yi, moom dafa jëmmal yaar yooyu. Ndax jëmmal gi moo di loolu la def ci jëmmam, njabootam gi bi ñu agsee mu yar leen ci loolu ba ñu nekk loolu. Te xam nga da ngay dégg ñu wax ne sëriñ bi njabootam gi kenn ku nekk dafa jël benn cër ci moom. Kon ñoom mooy moom, moom mooy ñoom. Waaye xam nga fu fekkee si dama la bëgg misaal sëriñ bi ak li mu samp. Si Moustapha, da ngay seet Sëriñ Tuubaa, xam nga wax nañ ne Yàlla may na ko 60 ci njaboot. Fii ne boo doon natt ay sëtam, ndax yaakaaroo ne war naa jige 400. Booy natt ay sëtaatam, jàpp naa leen manqué junni bariwut. Man nag société bu mel noonu ki ko samp te ñoom ñëpp doo ci dégg menuisier, doo ci dégg carreleur, doo ci dégg peintre, doo ci dégg plombier, doo ci dégg mécanicien, doo ci dégg ko am benn métier ci boobu société lu dul jàng ak jaamu Yàlla. Te ma ne ñoo ëpp lépp ñëpp. Exemple boobu nag boo ko bëggee gis, du caagee da ngay yóbbu sëriñ bi, da ngay gisee fii rek, da ngay gisee fii ci suuf. Boo gisee fii ci suuf nga xalaat li ma la wax, di nga xam ne loolu société la boo xam ne si ne mësta am ci àdduna, te moom samp na ko te dudul am, ci moom rek la yem, ci moom képp la yem, duutu amaat ci àdduna. Moo tax sëriñ bi man la alxuraan la juy taxaw. Te it loolu moo tax mu wax ne xayatu nafsi bil kitaabi wal xadis saa tawbatin lahu wa faaraxtul xabis. Tënk naa sama bopp ci alxuraan ak waxtaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak may tuubal sunu borom ba teqalee kooku lépp loo xam si ne lu ñaaw la wala lu bon la. Loolu bu ko sëriñ bi waxee danga naan sax boppam taxut muy wax, ñun ñii koy dégg noo tax muy wax, ndax ku ne xam na ne sëriñ bi moom musta jaar fenn furul ci Yàlla rek. Kon loolu danga naan noo ko moom, ndax ki yare ab yareem dafay war a mat mat goo xam ne ba kere àdduna tukki ñëpp dañ ci mën a defaroo, man cee gis seen bopp. Ndax Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na ku bëgg a bokk ci ak nguur da ngay xam buur ba, xam ñañ buur ba, xam bëggu buur ba. Daal di wax ne qul huwallaahu ahadun ba mu jeex mooy xamle buur bi. Muhammadu rasulullahi walisina maahu mooy xamle ñañ buur ba. Wa innahu la qur'anun karimun fii kitaabi maknuunin mooy xamle bëggu buur bi. Man a yett yooyu nag nekk fi di ko leeral sax du fi xaj, waaye dañ ci doon cof tuuti rek ngir xamle ne Sëriñ bi moom fa mu nekk sore nag fi ne.
Ndeysaan, macha Allah, sëriñ Mouhamadul Fadal, sëriñ bi moom fa mu nekk naam sore naag fi nga xamante ne foofu la ñu nekk, diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nga ko. Waaye ñu ñëwaat tuuti ci li nga wax ci alif laam miim inna zalikal kitaab, ba muy junjee téere bi joxoñ ko, dafa wax benn baat jëmale ci moom muy jub. Te dégg nañ ko ci sa biir wax nga wax ne innal hudallah wal huda, jub Yàlla daal mooy jub gi nga xamante moo wóor te moo wér, mooy jub gi nga xamante moom suñu borom doon wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan ci fatihatul kitab, naan ko ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim. Bu fekkee dégg nañ la bu baax a baax. Waaye nga jàngalaat ñett yoo xamante ne ni xadis andi na ko mu leer te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci moom la bàyyi ko mu fa la tukkee, muy nga bëgg yonent bi alayhi salaatu wa salaam, uhibbullahi li annahu xalaqani wa anna wa ila axirihi. Ndax moo bëgg yonent bi alayhi salaatu wa salaam, bëgg suñu borom subhanahu wa taala moom lay tegtal, ndax nangu li nga xamante moom la ko suñu borom subhanahu wa taala def. Te Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul da cee amul sago, te wax na ko, wane na ko digg ma su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faaf ñu koy dàkkantele xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bëgg waa kër rasulillahi alayhi salaatu wa salaam, waa këram yëpp, muy jigéen di góor, àgg na ci di wax ne ayaa xaadimal muxtaar laa tanta sax ba. Kon loolu da koy fédéraat. Waaye bëgg alquranul karim itam te di ko jàng. Kon mu mel ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul boo demee ca saar wa nga xamante ne ni moom la suñu borom subhaanahu wa taala njëkk ba ma xee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jaar ci Jibril mu koy jàngal naan ko iqra bismi rabbika lazi xalaq xalaqal insaana min xalaqin iqra wa rabbukal akram ila axirihi. Mu mel ne kon màgg na ci moom ba wane ne teranga ji suñu borom teral doomu adama nag buñ ko dee yëg ma ngay tukkee ci alquranul karim, fa lay bàyyi ko. Moom la Sëriñ Tuubaa doon dundal nag, di jukki ci alquran, di xëpp nag ci di ko def ay xasida, di ko weser ci façon yu weser bu nekk nag boo xamante ni tëral na ko te du jeex du xaj. Xam naa di nga ci duggal, waaye buñ la ci mënee tënkal tuuti ay bayit, su mu nga wax suñu borom subhaanahu wa taala wax ne xayrakum man ta'allama alquran wa allamahu, mu ànd ak waajuram wa gannaaw ba mu ko jàngee ba noppi ci ay barab yu bari, bind ko lu dul jeex, ànd ak waajuram wa doon ko ci wettali ba xëy waajuram wa wan ko gannaaw, mu dese daara ji. Bu ko defee dese daara ji nag, alxuraan yëkkati ko boppam ba mu bindal ko boppam, alxuraan teralal ko boppam ba mu bindal ko boppam nag ci wesar yooyu nga xamante ne ni doon na ko wesar. Ma bindal, ma tuddal la ci ñaar rek yoo xamante ni moo ko bindal boppam. Mu wax ne akramani quraanu rafan xafada. Kon mu mel ne rafan xafada, yëkkati gi ko alxuraan yëkkati, ci la ko yëg ne moom kon teranga sunu borom subhaanahu wa taala bi bu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Sëriñ Tuubaa ci la xamee ne sama borom dimbali na ko, sama borom teral na ko. Waaye yemu ci, mu wax ne kon nag téere bii nag mooy sama xarit, téere bii nag mooy sama soppe, téere bii nag mooy sama wéttal. Te daana wax sax nag bu ne indil ma téere bi, ñu xam ne alquran karim lay wax. Mu wax ne yaa kitaabal karimi anta xalili wa xabibi wa xabla kunta tabibi. Mu mel ne kon moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul am na nu mu ci soree, jeex na ci tàgg. Kon sëñ Fàllu, boo ñu doon indil Sëriñ Tuubaa digg ma xasida ci cofeel, digg ma xasida ci yëkkati, digg ma xasida alquran ci ak tedd nga, ban bunt ngay jaar ba andil ñu kan mooy Sëriñ Tuubaa digg ma alquran karim ci tera nga yem mu ko teral?
Sëñ Moustapha, jërëjëf. Indiwaat nga tomb bu am solo, ndax sëriñ bi dafa yëkkati alxuraan, alxuraan yëkkati ko. Ndax nam ko yëkkatee mooy ku ne dégg na ba tàyyi sëriñ bi bi mu dikkee jamono nem fekkaat ñu jàppee ko alxuraan, mu jàppe ko nu wuuteeg noona, mu mel ni da koo teral. Teraanga jooju tax na waa alxuraan da wuti ko ba alxuraan jox ko boppam, waaye dañu di ko yëkkati, di yëkkati ñooñ alxuraan ba alxuraan yëkkatil ko boppam. Te mooy li nga wax ne rafa anil quraanu rab an xafada man saa uhu taqaddumi fan xafada. Alxuraan yëkkati na ma yëkkati goo xam ne képp koo xam ne jiitu gi ma jiitu naqar na ko, alxuraan koy wàcce. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne alxuraan dana yëkkati aw gaay, dana wàcce aw gaay. Waaye sëriñ bi moom alxuraan yëkkati ko, te bis ma da koy gën a yëkkati, ndax dama ko defa tax.
Loolu itam moo tax sëriñ bi lim bind lépp boo seetloo ci liñ ko misaale xasida yi mujj yëpp yi mujj bind ci ginnaaw ama shaytan bil karam, xasida gu ci ne na nga ko mën a xame moo di saa soo demee ca jeexal ba rek bala muy jeex alxuraan la ci tagg, di ko ci bàkk, di ko ci kañ, di ko ci woy. Sunu maam ju baax ju ñuy wax Assane Diagne mi ngi dëkkan fi ci tali bees, léegi toxal na Tuubaa, ma nga Jannatul Ma'wa, yàlla na ko yàlla dolli fan wu gudd, di mag mu baax mu bëgg diine te gëm Sëriñ Tuubaa lool te bëgg xasida yi. Dafa maa wax ne Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee jamono dafa seet li gën a am solo ci kaw suuf mu teg ci loxoom bañ ko teg. Ma ne ko loolu mooy lan? Mu ne alxuraan. Gis nga sëriñ bi dafa wax ne li ëpp ci bindeef yi jënd nañu yent yi te jaru ko. Jënd nañu njàngum alxuraan mi, njàngum français mi te jaru ko. Jënd nañu mbayam dugub mi, mbayam gerte mi te jaru ko. Jënd nañu alaxira mi, àdduna mi te jaru ko. Jënd nañu dëgg mi, dukk mi te jaru ko. Si Moustapha, lu jiitu école nasaraan yi fi ñëw, ku mas a am ak njaboot rek ñëpp ngay dugal jàngi alxuraan. Waaye biñ demee nag ba école yi nasaraan yi dikk, ci la nit ñi di xaaj seen njaboot, ñi jàngi français, ñi jàngi alxuraan. Waaye alhamdulilah dem nañ ci jamono ba nit ñi léegi yeewu nañu ba xam nañ ne xale yi mën nañoo boole daara ji ak école yi, léegi ñu koy def. Kon jamono dana gën a soppiku. Boo seetoo mbéyam dugub moom rek a fi aman, gerte amu fën, wax nañu tubaab bi ko fi indi. Bi ko fi indi itam jënd gi mu koy jënd leen jox xaalis, loola bokk na ca la tax ñu wàññi seen mbéyam dugub, ëppal seen mbéyam gerte. Wàllu alaxira mi ak àdduna it foo xool gis ko. Bu dee dëgg ak dukk itam, xam nga wax nañ ne Sénégal ñoo raw ci nger, wala boog ñi leen raw ci réew yi bariwul. Foofu la waxee, ndax ñaari nit buñ jotee kenn ku nekk attana jël avocat fay ko 100 000 wala million, am na ci ko wax dëgg, ngeen baal ma ci kàddu bi. Moo tax sëriñ bi nag loolu moom dégg nga lim tënk lépp. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne kan sil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jam u fiddatan wala jam u sahab. Sama compte banque mooy alxuraan, alxuraanul karim ak waxtaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yar teggin, waaye du xaalis bu ñu dajale wala or bu ñu denc ci ay banque. Alxuraan rek ak hadis ak yar teggin. Mu teg ci ne itam saharani an atisaamu bil kitaab wa bi hadisil Mustafa huwa sawaab. Leer na ma man Xaadimu Rasuul ne tënku ci alxuraan ak waxtaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu rek a di jub. Te wax nañ ne sëriñ bi daa wax ne jox yàlla sa lépp te nang koo jaamu du wàññi kenn dara, te man mii doy naa ci seede. Waaw, jébbal yàlla sa lépp te nang koo jaamu du wàññi kenn dara, te man mii doy naa ci seede. Xool ko, xool waa këram, ay bur la fekkan, ñooñu kenn tuddatu leen, kenn xamatul seen njaboot. Moo na moom day kanam rek ba kër ñu tàbbi àjjana, kanam rek. Moo tax mu wax ne man lam yakun yunisul qur'aanu fa innahu yunisul shaytaanu. Képp koo xam si ne wétlikowul alxuraan na ko wóor ne seytaane ko wétli. Su ko defee nag ñun ñi nga xam ne si nooy taalibe yi, ñun bokk nañ ci ñi war a gën a fonk alxuraan. Maanaam fonk gun ko fonkoon rek dañ ko war a dolli, ndax fi sëriñ bi jaar a tax. Te dem na ba wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu zikri sil jalalil malik. Ñam wi gën Murit bi soobu ci yoonu Yàlla mu di ko lekk moo di turu Yàlla mi aji màgg. Te boo xee turu Yàlla Alxuraan la jublu. Moo tax wax na ne anta isi wa mafxari anta jaayi anta kan si yaa faxara kulla labibi. Yow Alxuraan yow sama tedd nga, Alxuraan yow sama puukare, Alxuraan yow laa def xëy sama daraja, Alxuraan yow sama ndambal xibal. Ah, yow daal képp ku xelu yow lay puukare woo, képp ku xelu yow lay puukare woo, képp ku xelu yow Alxuraan yow lay puukare woo. Loolu moo tax ma ne nun noo ko war a gën a fonk ñëpp. Sëñ Tuubaa dafa woon ku ñuy wax Jibril maa ko ma Njaay, ne ko Jibril, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Jibril, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Jibril, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ab doxkat la. Fépp foofu doxee ba dégg ñu ne Mouhamadou Mbàkke nee na bu dëppoowut ak na nga ko déglu, bu dëppoowut ak Alxuraan, dëppoowut ak addis, na nga ko weddi am tuyaaba. Kon sëriñ bi da nga naan Alxuraan la ñuy taxaw, waaye Alxuraan moom dafa mel ni benn film bu ñu bind, waaye Sëriñ Tuubaa moo ko joué.
Macha Allah, laa ilaha illallah, tabarkalla. Cheikh Modou Fadal, Serigne Touba alxuraan bu doon ne film bu ñu bind, Serigne Touba mooy acteur bi nga xamante ni moo ko joué. Dem na ba mag ñi di ko wayal di wax ne lislaam ma doon jooy yëkkat ba génn gàddaay jëm soow jant fépp mel ne làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay shafiu kullu jiili, maay xaadimam rasul fi sodaani, maay ramm ji xarnu bi ànd ak niraani. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen fàtte rek ne yéen a ngi seen émission Dawaamu Shukri, delloo njukkal Cheikhul Khadim ci seen télévision Mafatihul Bichri, la télévision islamique au service de waa kër Xaadimu Rasul. Ñu doon dalal suñu xarit Cheikh Mouhamadou Fadal Anne, tabaarkalla Mbàkke. Cheikh Mouhamadou Fadal, mu mel ne kon andi nga facette yu bari ci biir alxuraan karim, ni ko sëriñ bi bëggee ak ni alxuraan tontoo sëriñ bi itam jëfal ko li mu ko jëfal, mu daw jëm ci njabootam, mu yaatu lool. Fi ñu toll nag, xam naa waxtu yi xat na, waaye jamono xocc na xocc goog. Fii nu toll, li nga waxoon ci ñeent yooyu, buurante bi daw njëkkante jëm ci leneen lu dul xuraan ak jëm ci leneen lu dul dëgg ak njëkkante ci leneen loo xamante ne ni poñexite àdduna képp la. Sëriñ bi doon na wax ne ku ko mën saa boo xëyee lu mu néew nga jàng ñetti isib jàpp juróom benn. Tey fi ñu toll, mag ñi ndaw ñi njëkkante nañu ak àdduna ba talatuñ ko. Ñu néew ci mën a jàng alxuraan, ñu néew ci mën a bàyyi xel alxuraan, ñu néew ci sax mën a jël alxuraan def seen barab mu di leen wattoo ko teer ñu ak a tegtal ak bàyyi xel. Kon nag ban mission la fii ñu toll ni nga xamante ne ni moo yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasuul, buñ ko woowee mu ne Mbàkke, yaakaar Serigne Touba bëgg ko bàyyi ko xelam, bu ëllëgee nag mu di ko xaar ngir aljana, naka la war a mën a taxawee digg mag alxuraanul karim? Ban soññ nga ci am?
Jërëjëf sëñ Moustapha, laajaat nga tomb boo xam ne jamono soxla na ko, ndax waxtu wi xat na, waaye walay war naa gën a yaatu, ndax kon dañ koy tàmbalee ci jamono Sëñ Blaat. Ndax damay faral di wax ne jàpp naa ne ba kër àdduna tukki donc Sëñ Blaat rek a fi nekk, ndax li mu liggéey ci yoonu murit moo rëy. Ndax boo seetloo nun murit yëpp léegi ak colam la ñuy sol, aw dàllam la ñuy sol, mbaxanaam la ñuy sol, foofu laa waxee. Waaye lu mën a xew, ñun ndaw ñi dañoo war a gëstu li sëriñ bi wax, kon daana xam fi ñuy teg suñu tànk. Ndax ginnaaw sëriñ bi moom nii la jàppee alxuraan, njabootam gépp itam mu sóob leen ci, ñu mel ni ñu mel, ñun ñëpp nu da wuti leen. Ma ne kon fi sëriñ bi jaarale njabootam, nun lu tee nu jëm faa jaari. Ndax sëriñ Saliou daa waxoon ne kenn mënu ko roy, pexe seytaane la. Lim man nag mënuñu ko, waaye nañu roy suñu kem kàttan. Te sëriñ bi kat soññ nañu ci alxuraan, te moom daa wax ne bi xidmatil kitaabi wal xadis yasbutu laa bi sahabi mawrusi. Ku may doon ku nekk Ci alxuraan ak xadis nga may doon ne, waaye doo ma doon ci or, doo ma doon ci xaalis. Waaye li may bëgg a wax noonu la ko wax: kullu muridin bii yelloo su fal yu dim tilaawatan li xayri zikrin xardusim. Bépp taalibe boo xam si ne wéeru na ci man, na saxal di jàng alxuraanul karim. Te moo na nun ne li ñuy daw di wuti mi ngi ci alxuraan, mi ngi ci alxuraan. Loolu nag ndax dafa am ku mas a dikk sëriñ bi ne ko Mbàkke, ittaqullaha wa yu'allimukumullah ji suñu borom ji wax ci alxuraan, loolu kañ lay doon? Sëriñ bi ne ko ba mu yàgg lool rek, waaw, ba mu yàgg lool rek, waaw. Kon nag nun leen war a def mooy fexe ba alxuraan moom lu mu métti métti nu taxaw ak moom, muy guddi, muy bëccëg, muy suba, muy ngoon. Waxtu wi dafa xat, waaye benn yoon dis na ko leeral, ndax sëriñ bi indi na juróom-yaari yëf yoo xam ne si ne képp ku mu nekk ci moom, dana jafe mu taxaw ak alxuraan. Yooyu nag du xaj ci émission bi, waaye boo liggéey dis na ko leeral. Waaye lu mën a xew nun bu nu xëyee lu mu gàtt gàtt, sëriñ bi dénkaane woon na ne lu mu gàtt gàtt ki man alxuraan gën ji néew na jàng ñetti isib. Dem na ba wax ne donte nit ki amut dépense sax, bala moo xëy di wut dépense na ko jàng door a génn wut dépense. Loolu bind na ko. Kon moom taral na lool, taral na lool ci nun na taxaw ko alxuraan. Ki ko mënul itam dafa war a jóg jéem ko jàngi, ndax sëriñ bi nattali na ko, bind na ba wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xam si ne dara ci alxuraan nekkul ci ab dënam, na ko wóor ne ab dënam mi ngi mel ne néeg boo xam ne dañ ko tabax tëj ko ba mu ràpp. Boo ñëwee fekk ca mbóot ya, fekk ca janax ya, fekk ca lënd ya, fekk ca jargoñ ya, fekk fu mu fees dal ak poussière. Nee na dënn bi nga xam ne si ne dara nekkul ci alxuraan noonu la mel. Moo tax kon nun noo war a gën a fonk alxuraan, ndax moom moo tax, ndax fi mu ci jaar a tax, te itam daf ñu ci soññ. Te boo seetloo màggal gi li muy rëy rëy ci yet la ko tënk: jàng alxuraan, jàng xasida, berle. Kon loolu bokk na ci lay wane kon soññe na ci alxuraan. Te képp koo xam si ne fàttali ko ne waxi Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Abdou Lahad daan toog ba yàgg mu ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, maa ngi xam la ne fépp foo xam ne si ne mbooloom sëriñ bee nga fa, nañ fa daje jàng fa 28 kaamil. Lépp loo xam ne si ne dajale nañ ko fa, boo ko kenn yéen di ko yóbbu fenn, nañ seet na ko yewee ca mbooloo ma ñu jox leen ko. Wax na ko ba tey. Moo tax ma ne tom bi nga laaj waxtu bi war naa gën a yaatu, su ko defee ñu mën koo tàmbalee fu sori. Te sëriñ bi sëñ Daam Abdourahmane Lo dafa mas a dikk ci moom, fekk muy lal ak romb jaan, teg ci ay kaamil di ca sot lat ko ju bari. Bi sëñ Daam dikkee mu di ko wax Abdourahmane, alxuraan damaa teral ba xamatuma nu ma koy def. Abdourahmane, alxuraan damaa teral ba xamatuma nu ma koy def. Abdourahmane, alxuraan damaa teral ba xamatuma nu ma koy def. Kon sëriñ bi yëkkati na alxuraan, waaye alxuraan yëkkati na ko ca kaw. Wallahi.
Tabarkal, jërëjëf. Kon xam naa Cheikh Modou Fadal ni nga ko waxee noonu la amee solo. Sëriñ bi yëkkati na alxuraan, waa alxuraan itam tabarkal yëkkati na ko, digle na ko itam, soññe na itam ba tey. Boo demee Njaareem da nga ko fekk daaray kaamil. Daaray kaamil jooju sax Ba Mata Diop cump mës na wax ne ma ñoom ñooñu fa nekkoon doon ko wattu. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mës na leen a fàggul ñaar si wattu gi doon wattu daaray kaamil goog di alxuraan ba ci Njaareem. Mës na leen dajale ñoom ñi am 11 at, 6 at ba 12 at. Biñ ñëwee mu laaj leen yéenay ñan, ñoom ñu ne ko ñun de ñooy gone yi daaray kaamil, noo koy wattu. Mu ne ñi ci xam seeni turi ndey ak seeni turi baay nañ ko tudd ma dégg. Nee na am ñu fa nekk tudd fa seeni turi ndey, tudd fa seeni turi baay, am na ñoom tudd ñu ko fa. Nee na moo xamal leen ne yéen ñi ngeen xamee ne Xamme ngeen fi seen ndey, xammee ngeen fi seen baay, maa ngi leen xamal ne fii des fii defaroo, waaye kenn dafi yàqoo. Kon mu mel ne kon ñooñee di wattu alxuraan ca daare kaamil ja, ndax fonk gi Sëñ Tuubaa fonkoon alxuraan, mu ngi leen di xamal ne kon ànd ngeen ànd ak man ci fonk alxuraan karim, da ngeen fi defaroo waaye da ngeen fi yàqoo. Daal di gëstu ci ñooñ ñaareel ne leen yéen ñi nga xamante ne nii xamu leen seen ndey, xamu leen seen baay, bu ëllëgee man Ahmadul Xadim ma def seen ndey, def seen baay, taxawu leen lépp ak wattu ngeen doon wattu alxuraan karim. Ñoom borom jotaay boobu nga xamante ni ñoo nekkoon ci njaareem ji mag yi, mag ñi doon wattu barab ba. Waaye Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul fonk gi mu ko fonkoon àggoon na ci, maa ngi la koy nettali léegi. Mës naa toog woolu sëñ Mbàkke Juuf, téere yi wër ko, am kaamil bu nekk ci gannaaw, mu ne Mbàkke Juuf jottali ma kaamil bi. Sëñ Mbàkke Juuf mel na ku ko déggul, mu dellu soññete ko, sëñ Mbàkke Juuf mel na ku ko déggul, ba mu ñetteel ba yoon am mag mu bàyyi ko fa ci ëtt bi ñëw nuyoo. Sëñ bi ne ko bismillah, waa kañ noonu diw? Mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jottali ma kaamil bi. Kooku daal di jéggi téere yi nga xamante ne moo nekkoon ci wetu sëriñ bi, daal di yëkkati kaamil bi jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi daal ne ko ci Mbàkke Juuf, wane nga yoon, ndekete de al ummatu xayru mina taati, yow de yaa ngi wane ne war ma moo gën toppe. Fonk téere yi ne ci sama wet moo la tey jéggi di ma jox téere bi, ndax fonk te xam nga ne fonk naa alquranul karim. Ne ana nu ngeen def ak siw, ana nu ngeen def ak sëll bu ne siw romb fasu naaru góor wu daw ba dëpp. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul foofa tolloon diggante ma alquranul karim. Kon ñi nga xamante ne ñoo ko yaakaar, nga wax ko léegi, mu ne des na, dof na te dese na ki ma yaakaar te du jàng alquranul karim, ki bëgg aljana te bëgg te du jàng alquranul karim, ki wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yaakaar te du jàng alquranul karim. Kon mu mel ne kon alquranul karim sunu yóbbal la boo xamante ni sunu borom subhanahu wa taala wax na ko, fa subhanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun, ca suuratu Rum. Àgg na di soññee ci téere boobu di wax ne bu leen fàtte bis bi nga xamante ne ngeen dellu ci man. Soññee na ci ba tey, yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqu rabbakum xalaqakum min nafsin wahida ila axirihi wa xalaqa minha zawjaha wa basa minhuma rijalan ila axirihi. Soññee na ci ba tey ci téere boobu. Kon daal mu mel ne mbokk yi, yóbbal baa ngoog, xam naa rek dañuy jéem a jox Sëñ Fallu mu dugaatuñu tuuti rek, mel ne kuy tàggatoo, ñu jàppaat beneen yoon dikkaat fas yéene waxtaan ak yéen ci sëriñ bi ak li ko wër, sëriñ bi ak li ko wër. Kon Cheikh Amadou Fadal, alxuraan a ngi, Sëriñ Tuubaa ngi.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Alxuraan moom li ma ko waxee sànq, dafa mel ni film la bu Yàlla bind teg, sëriñ bi mooy acteur bi ko suyee. Ndax alxuraan ay wax la, waaye ay ndigal la ak i tere. Ci góorgóorlu nag ba bàyyi tere yëpp sax ci ndigal yi, kooku moo wane lan mooy alxuraan, te loolu lañ soxla ci alxuraan. Su ko defee, si Moustapha, waxtu wi xat na, waaye maa ngi lay sant di ñaan sunu borom yokkal te yëkkati la ci zahir ak ci baatin, te aar la te boole la ca mag ña, yëkk sa darajaay saayir ak yu baatin. Maa ngi nuyu itam sunu journaliste bi, sëñ Ndiaga Seck, di ko ñaanal. Maa ngi siyaar itam sama bokki sëriñ daara alxuraan yi nekk ci gox bi yëpp fii ci Guédiawaye, li ko tàmbalee ci sëñ Alaaji Gasam mi nekk ci jumaay Murit, bàyyi sëriñ Ñang mi dem Makka, yàlla na ko Yàlla dellu seeg jàmm, ñoom sëñ Mbàkke Ñang ak sëñ Bari, sëñ Ba Jóob mi nekk Buun, sëñ Asan Jóob mi nekk Buun, bàyyiwuñ kenn. Di leen ñaanal bu baax itam sunu borom dimbali nu ba ëllëg nu bokk ci dëgg-dëgg ñooñu alxuraan ñi tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne ñiy jàngale alxuraan ñooy ñooñ alxuraan. Ñu ngi ñaan Yàlla ci Yàlla boole. Rajo bi itam, télévision bi Yàlla na ko Yàlla yokk te yëkkati ko képp ni ma ko jaane woon sànq. Su ko defee kon ñu ngi tàggatoo ak yéen, tàggatoo boo xam ne si du teqali ko ba beneen yoon incha allah.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal moo nekkoon noonu. Kon mbokk yi, nu àndoon ak yéen ci seen télévision Mafatihul Bichri, ci seen émission Dawaamu Shukri, di leen jokkal Cheikhul Khadim, doon waxtaane alquran ak Serigne Touba Khadimu Rasul, waaye alquran ak ndawi tey, ni ñu ko war a toppee, ni ñu ko war a sàmmee, ni ñu ko war a bëggee, ni ñu ko war a jànge, Fonk ko ngir jëmmi Serigne Touba Xaadimu Rasuul ji nga xamante ne ni wax na ne alxuraan teral na ko, yëkkati na ko. Kon ku teral sa waay yëkkati ko, yow nga war koo teral, yëkkati ko, fonk ko, njàpp ko. Ku la lebal bor ba mënta fay, loo ci dawal da nga ko war a mën a xeeb. Kon daal mbokk yi, tàggatoo burul tàggoo, seen télévision Mafatihul Bichri, seen émission Dawaamu Shukri, di leen njëkkat Cheikhul Khadim, xuloobu jumlati lazina aflahu liya tawajaxat wa rabbi muslihu illa lazina zalamuni xablu naxat madarati kazakal kablu anin tafat madarati wa wal balwa bi fadli muhnin yaa xaru xulwa lahu shukri ila jannati daaril munna wal amni wal minaati yashkuruhu kulliyati bi kitaabi bila muhadatin wala xitaabi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
فاخ جميع الأنبياء ورسله سيدنا أحمد حب المرسلين. فاق جميع الأنبياء ورسله سيدنا أحمد حب المرسلين. خدم.